Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddiini rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki groupe bu As-Samadiyya, ñu ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di siyaare ñëpp. Tàmbale ci nuyoo bi ak siyaare bi nag alxalifatul aam al cheikh Muhammadul Muntaqa, yàlla na ko Yàlla sama borom aar te sàmm ko te yàggal ko fi. Waaye di nuyu njabootu Cheikhul Xadim gépp ci góor ak jigéen, taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp it ñu ngi leen di nuyu ak jullit yi ci àdduna bi yëpp. Waaye nag nuyoo bépp dañ ko jël nag teg ko ci loxol al Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Chouaïbou Mbakke, mi nga xam ne itteem akuk yëngoom lépp mi ngi gën a jëm ci, wala lépp a ngi jëm ci topp ak xeñtu li sëriñ bi bëgg mu di ca jaar, waaye yemalewu ko ci boppam, di ca woo ñeneen ngir ñu jàpp ci soobu ci yoon woowu. Ñu ngi koy nuyu moom it bu baax, di nuyu sëriñ Hamzatu Mbàkke Ibnu Cheikh Abdul Ahad Mbàkke lu baree bari, di ko nuyu, di nuyu njabootu ku baax ku tedd kookee ñëpp. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Sëriñ Saalihu moo ñëwaat ci émission bi ñu tuddee yar. Maa ngi jégalu nag ci yaar muy kàddu gu naqare gi ndax soj ak gëj gi, ndax ay soxla. Kon soj ak soxla ñoo ma téye woon. Su ko defee nag yarit buñ ciy delluwaat, dañ ciy delluwaat mubasharatan nag mbokk yi koy déglu yëpp nag, rawatina mbokki daaray alxuraan yi, duñ leen fàtte mukk, yarkat yu mag yi, jàngalekat yi ak ñi ñuy jàngal ak ñi bëgg jàng muy parents yi, kon bàyyiwuma kenn. Yar nag am nga solo taxawoon nañu tàmbalee woon ko ca kaw, am ci ñuñ doon tudd ñoo xam ne sax xëy na li ëpp ci waa réew mi xamuñu leen. Liñ ci jublu rek mooy dañoo bëgg a wane ne ñëpp ay yar, donte yarin nag mën naa wuute. Am na ñoo xam ne dañuy yar seen doom ngir mu bañ a yàq ci seen société, waaye yaruñu ko ngir mu dellu ca boroomam am ca dara. Loolu mooy tubaab yi. Am ñoo xam ne dañoo boole yar seen doom ngir mu bañ a yàq ci société ba, waaye nag bëggal nañ ko texeeg ëllëg, te loolu mooy jullit yi. Àdduna nag ñaar rek a fi nekk, ñi du li jullit ak ñi di jullit. Ñi du li jullit dañoo yar seen doom ngir bañ mu yàq seeni matériel wala seeni bien wala seenum réew. Ñi di jullit nag dañoo yar seeni doom ngir mu bañ a yàq seeni matériel wala mu bañ a yàq seeni bien wala mu bañ a yàq seenum réew, waaye su noppee dañ ko wutalaat beneen bénéfice, te mooy bu ëllëgatee muy ku texee. Ñaar ñooñu foofu lañ séddalikoo. Mbokk yi, loolu danañu indi nag mubasharatan direct ci ñu indil leen doomu aadama yi ñu war a yar ci moom en tant que nun ay jullit, ndax ni mu composé woo moom doomu aadama dafay ay cër. Yar nag bu dikkee day dem ci cër bu nekk, wax ko nam war a def, wax ko nam war a mel, bu ëllëgatee cër boobu am njariñ. Loolu nag mooy yaru ab jullit. Suñ ko xoolee rek cëri juróom-ñaari bët, mag ñi dañ ko daan yar ne ko boo toogatee ak ku la mag bul ko ne xàjji, bul ko ne xàmm, bul ko xool xoolub jàkk. Kon luñ ko sant foofu mooy lan? Mu damm ab gisam bu toogee ak mag di lamsal, di lamsal. Loolu lañ sant bët. Làmmiñ ñu sant ko li muy wax mu bañ a kawe lool, waaye bañ a juunu, bañ a bon. Mag ñi dañ daan yar gone ba ci buy leebal aw làmmiñam mbaa muy dër dërlu te dërul sax dañ ko ciy duma, rawatina nag muy wax waxi ñàkk teggin.
Léegi nag mën ngaa jaar ci aw yoon dégg xale yi mel ne dañ dul ay sénégalais sax far yàq seeni kàddu ba dootoo xam li ñuy wax, waaye ñaawal kàddu ya ba la cay génne kenn mënu koo dégg. Duñ contrôler, duñ xalaat ne seen baay ngi tolloog ñoom bi ñuy wax loolu, dootuñ contrôler ba xam seen yaay ngi tolloog ñoom bi ñuy wax loolu. Dañuy dem ba ci al amakinul muqaddasa, barab yu sell yi sax buñ fa nekkee dañuy fàtte ne ñi ngi ci barab bu sell. Mbaa ñu nekk ci biir mbooloo yëkkati seen kàddu mer tax ñu di wax wax loo xam ne mbooloo ma mépp dañuy maas di muslu ci ñoom. Kon làmmiñ moomu dañ koy tàmmal waxu yiw, dana ñëw ci buñ duggee ci yarub Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba mu gën caa yaatu. Ndax sëriñ bi nee na rek inna lisaana lima awwatta yaataadu, làmmiñ loo ko tàmmal rek moom lay tàmm. Su fekkee boo fakkataloo da nga naan astaghfirullah, wala nga ne laa ilaha illa, wala nga ne Cheikh al Xadim, wala nga ne allahu akbar, soo fakkastaloo loola ngay wax. Waaye soo tàmmee soo fakkastaloo wala nga gis jéyee wax ab safaan it, kadalika boo gisee ab safaan da ngay daal di daggu saaga wala nga wax fa mu gën a ñaawe. Kon làmmiñ bokk na ci moom itam yi ñuy tënk. Bët nag danañ ko damm ci ñaar, danañ ko damm ngir yar ko ci bu toogee ci jataayu mag, waaye des na ko damm itam ngir yar ko bu naree gis jataayub càggante. Loolu lépp Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Nahju Qadaa il Xaaj: wa in anta qad arsalta tarfaka raidan li qalbika yawman at'abatka almanadiru ra'ayta alladi la kullahu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru. Sa bët bi waroo koo yebal rek muy dem, boo ko defee da nga mas a gisi lu la sonal. Loolu mooy tënk ba. Kon làmmiñ moomu nag di xuloo, wax ju ñaaw, yuuxu, dangay gis xale bu toll ci barab yoo xam ne kàddu waru faa jëm kaw, nga dégg ko mu yuuxu ba xooyu, wala mu soufflé dara, wala mu jël loxoom dóor ko ci dara ba mu ne kërëng. Loola lépp mag ñi dañ ko daan tere, dañ daan wax naan dox ndànk, wax ndànk, temp teey. Noonu la mag ñi daan yare. Soo demee ci tënk rek la, boo jógee ci làmmiñ moomu nga xam ne mën naa def lu ne, nga demaat ci loxo, nga gis gone tàmma yàq, tàmma yàq, tàmma yàq, ba yàq alali boppam, yàq alali baayam, yàq alali jàmbur, te loolu tàmma yàq rek la. Li koy waral mooy loxo dañ koy tënk, dañ koy téye. Maa ngi ci joxe misaal mu gàtt rek. Koo xam ne dafa dugg ci boota dagg billet car, téeméer bi mu daggee woon biñ ko delloo muy téeméerub kayit ak billet bi lépp tappar ñi na ko ci loxo yi ba dagg te yépp, yoratul téeméer, yoratul billet car, ba contrôle bi ñëw di ko contrôler, yorul nekk yépp fejar na ko. Fejar mooy da koy dagg dagg yu saw di sànni te xamul li muy def ndax tàmm yàq. Bi mu dikkee ñu contrôler ko, alaman ko ci 3000 francs, ne ko yow da ngaa dëggul billet, parce que gisuñu billet bi, billet bi yépp dagg te na ko ci loxo yi ak téeméer bi mu yoroon sànni. Kon loolu mooy loxo balaa ci ne dañ koy téyee di ko tamal téye. Da ngay gis itam gone gu nekk ci koñ yàq otob jàmbur, wala mu yàq garabug jàmbur daggate ko, wala mu yàqal ab jàmbur loo xam ne moo mënu ko sax benn njariñ. Bu ko doon sax ne lu muy lekk la, mu fekk mburu jàmbur mu lekk ko sax xatane, waaye la muy yàq lépp tàmm yàq rek ko waral. Moo tax loxo des koy téye. Mën naa dem sax ba loxo tàmm dóor ba nga ngadd nit, fekk ngadd ma tàmm ngadd rek la, ba dóor ko ci paddu mu àgg ci suuf ne lasim, lu ci nekk mi ngi ci mbedd yi mbokk yi. Kon dañoo bëgg a ñëw nag ci détaillé doomu aadama benn par benn ci seen émission bi nga xam ne mooy As-Samadiyya, ki leen koy defal di seen mbokk seen xarit Mokhtar Kébem Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Noonu gone tàmmee yàqe, mën naa yor dara toj ko, mën naa yor dara damm ko, mën naa yor mi romb miirub jàmbur bind ca, mën naa romb garabu jàmbur dagg ko. Noonu la mën a fekk yaramu jàmbur sax mu def ca lu naqari borom ba lu ne mën ko caa dikkal. Kadalika niki noonu dox, tàmma dox, dox rek di këlëng-këlëng yi dem, fu ne nga teew fa, fu ne nga teeri fa. Ñaare bari dox te amul njariñ.
Li muy waral mooy ñu féetale la ci classe goo xam ne bu ñu la fa classé du baax ci yow. Tàmm dox, mbooloo moo gis yokk leen, loo dégg dem ca, loolu dafay wute ak yar. Bari dox moomu rek am na jamono yooyu waa joo xam ne day door a jóge ca àll ba ñëwoon ci ay taax, ñu ne dañuy ramas, mu ne moom mënu koo tee doxi, mu génn dajeeg ramas bi, ñu ne ko yow foo jëm? Mu ne dama jëli sama moonin. Baatu moonin boobu rek maanaam dox gi ak ñàkk a teggi ni tontu li. Ci leen ko yóbboo tëj ko ca, mu fanaan brigade, fay fa 6000 francs. Kon tànk bu jógee di dox na doxi lu am njariñ, su dul loolu toog mooy wàllam ci yar. Loolu nag mooy ciri juróom-yaar yi nga xam ne xel ca la bokk. Nit bu fekkee réglé wul am xelam, fekk la war mu ne ca, foo ko fekk am xelam dana ko rëcc nekk ci loo xam ne loola warul. Moo xam nag ay xalaat la, moo xam lu ñuy bind la, moo xam lu ñuy manipuler la comme téléphone yi léegi yi, moo xam lu ñuy xool la ni ki télé yi yépp. Boo ci téyewul sam xel rek, sam xel dana rëcc dem ci lu mu war a dem. Baatub xel al aql la ko arab tuddee. Al aql nag mooy lu ñu téye, mooy freinage, lu ñu téye. Al aql ci arab mooy rat. Rat boo yoree saw fas mbaa sa gëléem, tàyyi koo yeew, jël buum ga laxas ko ca ñaari tànk ya ba nga xam ne bu doon dox balaa sore nga dab ko, loolu moom la ñuy wax rat. Dañ ko daan def mala yi boo bëggee jënd dara te yàkkamti. Xel it dafa rat boroom, téye ko ne ko li ngay bëgg a dugg xool ko, su dee lu am njariña demal defi ko, waaye su dul lu am njariñ it man nee naa la man xel waroo ko def. Loolu mooy al aql, mooy lu la téye. Boo demee nag xel moom wàcc na, nee na la waroo dem, la lay yóbbu kon dootu xel, bànneex la mbaa bakkan mbaa àdduna. Waaye xel moom il faut mu nattal la lii ngay bëgg a def ba xam da nga ko war a def. Bu ca noppee nag noppi na ca yeneen ya lay commandé ba nga def ko nag. Su boobaa moom la muy mujjewaat mooy waxoon naa la ko. Toujours nga gis benn waay naan lii de su ma xalaate woon ne nii la may dikkee du ma ko def. Loolu mooy xel. Kon loolu moom itam bokk na ci yi ñu war a defar. Nekki noonu kon nit itam fi muy dem ak ni muy mel daf ko war a tànn, ndax dafa am maylu tabii yi, maanaam jikkoom dafay jeng jëm ci dara. Léeg-léeg mu jeng jëm ci bëgg, bëgg ga Yàlla nay bu baax, Yàlla nay bëgg gu baax, mbaa mu jeng jëm ci bañ, wala iyaasu billahi taala, wala mu jeng jëm ci ak xër. Loolu lépp nag ku ñu yar, Yàlla sama borom dana la dimbali ba booy bëgg da nga bëgg bëgg yi nu ku ñu yar, sooy bañ sax da nga bañ bañ yi nu ku ñu yar. Waaye diw dama koo bañ rek, lu ma neex sëpp ko, lu ma neex wax ko, génnee ko ci télé, génnee ko ci YouTube, génnee ko fu ne di yàq ab deram, loolu ku ñu yarul moo koy def. Waaye képp ko jàpp ne Yàlla am na, yonent bi salaa salaam da yónni, bis penc dana ñëw, booy bëgg a yàq derub nit, donte sax yow li ngay bëgg a wax nit a ko def, na ma yow lu ci sa yoon, ma yow lu tax nga di ko yàqal, nga di ko yàqal. Tee nga koo bàyyee kam séqal loola, mbaa nga bàyyi koog Yàlla ma ko bind ba bisub xisaab ba bu dikkee nga seetaan ba xam na ko yàllay def. Waaye diw def na nangam rek, daal di gaaw dugal ko ci WhatsApp ya, dugal ko ci YouTube ba, jàllale ko ci benn satellite boo xam ne yow xamoo fu satellite bi tàmbalee, xamoo fu mu yem, kooka ba ci ay sëtëki sëtaatam ñu yàq ab deram te yaa tax. Loolu ñàkk yar la. Waaye boroomu yar moom bu dikkee la rafet dana ko feeñal, la ñaaw dana ko nëbbu. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci baaxu ku baax lépp lu nit ñi def ci lu baax nga feeñal ko, waaye nag lépp lu woo xam ne nit ñi dañ koo def ci safaan it nga génn ca sa yoon bañ caa nekk. Noonu la mel itam ci wàllu yar xir. Da nga gis nit bëgg dara mu jaral ko bakkanam mbaa bakkanub jaambur, ci ñàkk yar la. Waaye ki yaru moom bu bëggee dara dana ko diis Yàlla, def ci ay pexeem, bu sottiwul mu teg ko ci suuf. Ki yaruwul nag moom day defee ne loola mooy yàllaam. Moo tax ñu ne première xiram wi nekk ci kaw suuf mooy bakkan, mooy bëgg-bëgg. Bëgg-bëggum nit ku njërul mën na koo rey, bëgg-bëgg nit ku njërut mën na koo yóbbe gàcce, bëgg-bëggum nit ku njërut mën naa tax sax mu gaañ nit, jël alalam ngir bëgg-bëggam, wala moom ci boppam rek Mu stressé wu di yuuxu, wala muy indi ay yoo xam ne dafay indi feebar yi biir yu baree bari, fekk loola ñàkk yar rek la. Waaye ki ñu yar moom bu bëggee la mu bëgg te am ko day sant Yàlla, su ko amul day muñ. Baatu muñ boobu nag moo tax tawat yu bari daawul dal mag ñi. Amoo lii nga muñ ko, du la yàqali nelaw, du daw saw fit, du firfiri, doo telli telli, doo ñàkk a lekk, ndax xam nga ne Yàllaa koy joxe te ba la ko joxee nga am ko. Foofu la mag ñi jaare woon ba raw. Moo tax benn borom xam-xam nee na bu mag ñi dellu si waatoon danañ fa fekk jàngoro yoo xam ne ñoom xamuñu ko woon. Jàngoro yooyu li ëpp ci ñi muy dal mooy koo xam ne dafa yarul, téeyul, du waxtaan ak kam war a waxal. Mooy al amrad ni ñu tuddee al qalaq, mooy stress wala ay goitre wala ay mboolem tawat yi ngeen di dégg yëpp. Bokk na ci li gën a mën a calme feebar boobu mooy loo amul lu nekk nga muñ ko. Kon nit itam ci wàllu ma côté doomu aadamaam dafa am côté boo xam ne daf caa xaw a niroog mala. Mën ngaa gis ko ne nemm nga defe ne daa yaru, fekk daa dal rek, dal ak yaru du benn bokk yi. Waaye bis buñ ko yëngalee rek yëngute ga day mujj ëpp dal ga. Loolu kuñ yaru te koy def. Kiñ yar day équilibre. Su gisoon lu jar wax bu cay wax tuuti la cay wax, su cay def itam bu ca jéemee te sottiwul day bàyyi. Kiñ yarul nag moom day daal tàmbali départ ba xuloo la, mujj ga saagante la, mujj àgg ci di jamante. Yaa ngi koy doon dégg at yii, jamanteeg jël nit daaneel ko jël boo xam ne fa lay jóge aw yaramam yàqu ba faaw ak lu kenn xamut. Nga xam ne loolu jikkoy mala la, te mala yi sax mala yi soxora koy def, ndax mala yi dafa am ay façon yi mala. Lu mel ne daaneel dara daal di koy lekk dagg yaram wa, loolu gaynde ak segg ak yu mel noonu ñoo koy def. Yeneen mala yi comme lu mel ne ay muus ak yu mel noonu, ñoom duñ àgg ci ak nit ci def ko yooyu. Kon nit nag bu demee bay def moroomum nitam, jël paaka ne ko ko duut jam ko ko, wala mu daggate ko ay fejerit, wala mu def ko yu kenn xamut, yooyu jikkoy mala la. Te mala yam mala gamu doon mooy mala go mala yoo xam ne dañuy fàdde. Yooyu jikko bu amee ci nit, ñàkk yar moo koy waral. Moo tax kon yaru ak yeeru bokkul. Mën ngaa gis ko dal ne cell, fekk dañ ko yëngalut, buñ ko yëngalee rek mu ëpp, kooku ñàkk yar la. Waaye kiñ yar moom buñ ko yëngalee ak buñ ko yëngalul lépp da nga koy fekk muy ku yam, du ëppal. Moo tax kon yar day tax a dal, ñàkk yaru day waral ab yëngutu. Tàmbalee ci tuuti, mujj nga jël problème ba di ko yokk ba ñëpp xaj ca, mujj nga dem jël problème ba di ko yokk ba police wàll ca, jël problème ba di ko yokk ba tribunal am caw yoon, jël problème ba di ko yokk ba mujj sax mu dem parquet. Loolu lépp ñàkk yar la. Doomu aadama it ci ak yeewu teem ab yaram war na caa feeñ. Compétence bi mu am itam ab yaram war na caa feeñ. Buñ ne ak yeewute nag mooy li nga mën a lijjantil sa bopp cim xel, bu ci ab yar amut da nga topp lijjanti boobee ba mu tabbal la ci kàmb, wala nga tabbal ay nit ci kàmb, fekk sax yeewute la. Ku yeewu da ngay seet la baax ci yow fii ci àdduna, baax ci yow fële ci ëllëg di alaaxira, nga def ko te yam ca. Koo xam ne nag dafa yaradi ko te amuk yeewute te amuk muuste, moom du xool alaaxiraam, àddunaam rek lay jël. Mën naa dugal boppam, mën naa dugal ab innocent ku ci yoonam nekkul, mën naa dugal sax ab état ci mbir, fekk loolu lépp moom moo ko créé. Moo tax kon nit bu amee mahara muy compétence, comme ni nga xamee nit ki mën naa dugg ci internet bi créé ci dara, mën na caa xool dara, yooyu yëpp bu andute ko bu yar da nga gis lam créé di luy lor jëmmam ci boppam, wala muy lor moroomam ya, wala sax muy lor am réewam ci lépp lu mën a doon. Su boobaa compétence boobu ñu doon wax ni dafa muus, dafa yeewu, yàqal na boppam te ñàkk yar moo ko waral. Dem na sax ba ci arme yi ngeen di dégg ñu koy def, muy arme yu sophistique ñu koy def, ñàkk yar a tax. Waaye bu ñu xamoon ne Yàlla am na ëllëg gi si biir arme bii, buñ ci reyee nit am nga ci responsabilité, duñ dem ba def ay arme nucléaire, ay arme biologique yu baree bare. Yooyu yëpp mi ngi jóge ci yar boo xam ne kañ yar xoolul àllaaxira. Nekki doon itam nit ci li ko wër ak gox ba mu dëkk day jeexital ci moom. Boo gisee Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, kiimaan gi mu njëkk a def mooy jël benn environnement bu mel ne Touba, teel koo créé. Nga xam ne Touba ak yoon wi daanaka sorewuñ ak juddu.
Booba am na ay espace yu mënoon a nekk occupé ko, fu ko neexoon it mën na faa nekk, ndax booba réew mi xatagul nii. Ah, lu ci bare bari àll bu ñu doon gor képp la. Waaye xam na ne am na ñooñ ku dend ak ñoom, am na foofu ku fa dëkk, boo sàgganee sa doom du mel na nga bëgg, sab taalibe du mel na nga bëgg. Kon ñooñu lay wër ak fi ñu lay wëree, loolu ama am solo ci yar la. Maa ngi ci joxe benn misaal rek. Benn waay bu tukki woon ci réewi naar yi, naar bi di ko xool ba yàgg, mu ne ko: "Yow diw." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Yow day ñooñi nga dendal, demuma seen réew, waaye gox ba nga yaroo bokkut ak gox bi ñu yaroo." Kooka ba mu ko laajee ne ko: "Foo ko teg?" Mu ne ko: "Da nga leen a ëppuk dal, gën leen a teey, gën leen a dali wax." Te fekk effectivement, wallahi alazim, kam doon wax Touba la dëkk, te ña ko waroon ñëpp amul ci kenn ku dëkk Touba. Kon mu xiita ngoog muy li la wër. Noonu la mel. Ñu bari bu ñuy toxoo barab bañ dëkk jëm si Touba, ñaare da nga fekk ñu àndaale yeneen jikko, soit muy luñ daan jëfandikoo ci seenu yaram tam di ko yàq. Su ñëwee Touba dañuy mujj bàyyi ko ndax amu fa, wala bu fa amee tam buñ ko fa fexee ba amal ko fa du doy, dañuy mujj bàyyi. Bokk na ci ay pon ak yeneen yi ko niru. Niki noonu it bu ñu amoon ay xadar, nit koo xam ne day takk paaka ñaari baat ñett mu bocc paakaam xàcc wuti la, amoon na fi ci réew mi. Loolu bokk na ci li koy dindi, environnement bi ngay dund. Bu fekkee amu fa, da ngay mujj sa paaka boobu da nga koy mujj def ko ci sa ron lal, sooy dagg dara nga dagg ko ca, soo daggul dara nga denc ko. Waaye bu njëkk dañ daan tiitaroo dox yor paaka, daal di yor jaasi, yor aw yat. Loolu lépp kon ci fi nga dëkk la. Loolu bokk na ci ak yaradiku. Nekk noonu nit itam ki muy ñi muy jaxasool, muy ñu baax mbaa ñu bon. Borom xam-xam yi dañ ne nit. Kon baax na mbokk yi, ñu ngi woon ak yéen ci yar, muy nag lef mu yaatu moo xam ne neexuta daw ci ay fan rek dal di koy matal. Waaye nag dafa niroo, ndax mbaax rek lay tekki. Boo xasee ba ne yar rek lu jógati ca la, ni nga xam ne boo waxee ba ne yiw rek lu jógati ca la, boo nee mbaax rek lu jógati ca la. Kon luñ ci indi lu mu néew néew rek day daal di doon lu ñu mën a tegtaloo ca la ca des. Su ko defee nag ñu ñëwaat ak sun mag ñi pour ñu jeexal ko tey seenu bi yar. Su ko defee bu ëllëgatee nag ñu ñëw ci yarub sëriñ bi. Mag ñi ñoo gënoon a mën a yar, gënoon a mën a yaru te jànguñu woon, waaye dañ daan yar ci ngor. Ngor mooy mbañum rus. Dafa am luñ daan bañ a def, dañ ko daan jomblu. Jamono jii nag jombalu dafa jeex, amatul. Jomb na maa def dara ndax man maay doomi diw, jomb na maa wax lii ndax maa dëkk kër dëkkub diw. Loolu ci la mag ñi daan jaare baraw. Loolu moo waraloon ñoom bu jéyee masaana feeñ ak mbon, dañuy fexe ba xam ña ko def, ñu joxañ leen baaraam ne leen mbon gi am ci réew mi, wala mbon gi am ci dëkk bi, wala mbon gi am ci koñ bi, diwa ko fi indi. Ni ko Sëñ Tuubaa moom min siyami fusaaqi xassaana, mi ngi bokk ci caay-caay yi, jikkoy caay-caay yi ñebboon ca xassaan, nga xam ne dañuy fexe ba identifier xew-xew bi fa mu xewee. Loolu bokk na ci yar. Bu sa doom defee dara danañ ko joobe, yuuxu ko ba ne doomi diwa ko def, loolu di gàcca. Bu ko sab dëkk defee ñu ne dëkk ba nga xam ne ñooy def nangam. Loolu bokk na ci li daan dindi mbon. Tey nag ki gën a mën a def lu bon mooy star bi. Kooku la ñuy favoriser, bu génnee ñëpp topp ci ginnaawam, mu jiitu du dooxlu, ñu naan moo fi waxoon nangam, mu ne waa man maa ko wax ba ca digg ba, wala moo fi mel nangam, mu ne waa maa ko mel ba ca digg ba. Nga xam ne yow doomi ñu baax ñi sax dañuy mujj fan kooku bëgg ko. Loolu mooy musiba mi. Moo tax nag yeneen yi jóge bitim réew buy jukkee, li koy yombal mooy gannaaw bu dikkee, bu ko gone yi toppee, jigéen ñi mbamb ko, ah mag ña umpale ko, mbon yaatu. Gone yi dañuy topp ca ka bon, ne ko waaw waaw, man damaa bëgg a mel ni diw. Nga xam ne dañuy daal di watu. Bu fekkee daa watoon, dañuy watu watu gu mel ni gim watu. Bu takkee ab jaaro, dañuy fexe ba takk jaaro bi mu takk. Bu daggee ay yéreem, ñu dagg fa mu dagg foofa. Nga xam ne bu den ci wóom bala dagg sax, feneen foo dagg bu dul ci wóom ba rek niru woo kooku. Loolu moo tax mbon yaatu léegi, yaradi ko itam yaatu. Ñi daan yar defar seen bopp, war a defar seeni doom, seeni doomay daw ak seeni jigéen toppi ko kii nga xam ne moo fi indi aada ju bon jooju ci dëkk bi.
Bu njëkk nag ko ko masaana def dañ lay mbamb di la yuuxu ba dootoo sañatee génn. Boo fi waxee baat bu ñaaw danañ la ko wax a wax ba dootoo ñemeetee génn ci pénc mi. Soo fi colee col mu ñaaw danañ la mbamb ba dootoo ñemeetee génn ci pénc mi. Soo wotee wotis gudul goog nit danañu la mbamb ba dootoo ñemee génn ci pénc mi. Soo takkee jaaro tey góor danañu la mbamb ba nga xam ne góor du takki jaaro. Boo daggee sa yére ñu xam ne dof nga. Yii moo taxoon kon mag ñi amoonub yar. Léegi nag ku ko def ko ne yaay star bi, yow la ñuy estati, foo génn ñëpp topp la, nga jiitu. Ah, kon su boobaa nag dëgg dal di tàmbalee fay, caaxaan di màgg. Bokk na ci li ñu ko waral. Al muruatu ci arab mooy al mar, mar mooy nit, al muruatu mooy ak nite. Niki ar rajulu mooy góor, góor rek mooy koo xam ne boo ko seen xam ne kële góor la, waaye ar rujulatu nag mooy góor goo xam ne dafay def yëfi góor, dafa góore. Mag ñi nag dañ daan yar ci almurua, mooy mbañum rus. Sëñ Tuubaa nee na almuruatu uxtu diin xaytu fuqidat fuqidat diin maa. Nee na am looy bañ, am looy rus, am looy jomb mooy mbokkum diine. Nee na saa yoo amatul looy bañ, amatoo looy jomb, amatoo looy rus, amatoo diine, parce que ñoom ñaar ñoo communiqué. Léegi nag ki dem ne fes bitim réew kenn gisu ko, muy dikk kenn xàmmeetu ko ndax ak yàqu. Te bu dikkee mbooleem gone ya xàmmeewul ñépp di ko roy, jigéen ña xàmmeewul ñépp di ko roy, mag ña xàmmee ñépp di ko daw. Kon kañ la lu baax di am? Mag ña xàmmee dañ ko war na bañ a daw, wax ko dëgg. Gone ya ca jëm ñu taxaw loo leen ni leen bu leen dem. Jigéen ñi def erreur ñu leen téy leen bu leen ci dugg. Lii moo taxoon mag ñi baax. Al muruatu ak ar rujulatu mooy am looy bañ ba noppi di jàmbaar. Loolu moo taxoon mag ñi raw. Laysa shujaau alladi yaxmi fawaarisahu yowma altiaani ida ma alxarbu tashtailu, lakin man gadda tarfan aw tana qadaman an almaasi fa daaka alfarisu albatalu. Xoolal ma boobu wax. Nee na jàmbaar du ko dem ca xare ba rek, mbaa mu dem ca làmb ja rek di jàggi di daaneel, mbaa muy dóor muy daan. Ñu ne ko koy jàmbaar, mu ne koo xam ne fexe nga ba sa cër yi nga tënk leen ba duñu dem ci luñ wurta dem. Fexe ba sa jóg booy jóg da ngay dox aajo te doo taxawaalu ji. Nee na kooku mooy jàmbaar. Kon loolu bu ci ñépp maase woon ŋànk boobu baat, lu ñu nit mën a indil jëlee ko bitim réew te muy yàq sunuy doom, ña ca war a wax jóg wax ca te xam ca nañ cay waxe, ñañ ca war a waxal ñu wax ak ñoom te yee leen bañ a tàbbi ca loola. Loolu bokk yi bokk na ci lii tax bu ëllëgee ki si biir sunuy doom yaru. Waaye nag internet bi ngay dugg fekk fa tubaab buy def lu ko neex, sa doom defe ne yow yaa tardé, moom doomi tubaab la war a doon, jikkoy tubaab la war a yor. Benn bi nit jóge bitim réew yàgg fa lool, andil ñu lu bees wër réew mi fenn fa ne mu cëtëng cëtëngi fa, cëpp cëppi fa, sa doom defe ne yow dangaa xamul li xew, mais lii moo war a am. Loolu bokk na ci, rawatina nag wàllu jigéen ñi, ñoom jigéen ñaa ca raw. Fi ne tey damay bëgg di dugg ci détail, mais am na yu bari yoo xam ne andi nañ ko fi. Ñi koy def boo leen karoon laaj leen ne leen lu tax ngeen di ko def, dañ naan diwa ko def ma def ko, waaye xamul sax lu ko diw di defee. Misaal mi ci gën a gàtt, tubéy yi ñuy sol di ko summi di ko ruggi, ruggi la tudd, ruggi. Li ko waral ay saay-saay, ay bandi lañ jàppoon, ñu yoroon ay ceinture belt. Belt mooy ceinture boo xam ne dafay am teetu weñ aluminium wala sax mën naa nekk weñ. Biñ leen jàppee comme ñoom ay bandi lañ, ay jaaykati dorog lañ, ay tuxkati yàmbaa lañ, biñ leen tëjee ci kaso bi dañoo récupérer belt yi, parce que buñ ko récupérer wul dañuy rayante ci seen biir ñoom, kenn ko na nga jël sa belt dóor ko sa moroom, te kon day def erreur. Biñ récupérer belt yi nag denc ko, bis bi ñu waree def ñoom tribunal, ñu jaar ci couloir bi noonu, mbooloo mi di leen seetaan, te ñoom jëruñ seeni belt, seen tuba yi ni mu doon summi ko ñuy yaaba, loolu da lañ jël. Benn juif a ngi koy xool, juif bi mu xoolee ñoom ni ñuy doxee, nit ñi den apprécier ngir jàpp ne doxin woowu ñoom ay geste la, maanaam lu xew la. Ca la juif ba jëlee noonu ñu mel, daal di liggéey tubéy yu mel ne yooyee ñu soloon, daal di koy yolamal ba mu mën a summiku, mu def ko marché.
Jaay ci ay milliards ci lu gàtt gàtt gàtt, ndax dafa gëmloo nit ñi ne leen ñañ doon atte tañ doon yaaba seen tuba yañ summi woon nii la mel. Mbokk yi, doomi imaam di ko toppandoo, doomi ustaas di toppandoo ñooña, doomi ñëpp, doomi nit ñu baax ñëpp di toppandoo ñooñu. Te ñooñu ñoom dañ leen a jàppoon ci crime, di leen atte. Seen caay-caay gañ caay-caayoon tax ñu nangu seeni belt, tax seeni tubéy di ruggi ko kese. Nga toppandoo ruggim tubéy moomee ba jaar ci pénc ruggi sa tubéy, dugg ci jàkka ruggi sa tubéy, dem ci mbooloom public ak mu mën a doon ruggi sa tubéy, ba def ruggi sa tubéy moomee mu mujj di diine, di aada, di jikko, di aw doxin. Ndax loolu rafet na. Ak yeneen yu ne mel. Leneen loo indi nag mënees na la koo misaal ci xamal ne la lu mel noonu, ba ci musique bi ñu tuddee rap, rappeurs yi danañ ci ñëw léegi bala ñoo yeggal. Musique rappeur américain yi ñoo ko indi. Boo ko fekkee nag mi ngi ñu gën a màcc ci Amérique du Sud, côté Jamaïque, Curaçao ak yu mel noonu. Fa nit ñu ñuul ya ëppee, fa la musique rapport ba ëppee. Lan moo ko waral? Blanc yi ci Amérique dañ ne bu noir yi occupé nguur gi, buñ am aw jàng, ndax buñ amee aw jàng, buñ occupé nguur gi ëllëg mën nañoo wëlbatiwaat loi yi ba seen maam yi ñu fi doon toroxal ñu tourné waat di leen wutal ndàmpaay mbaa ñu leen di fayul. Secret bi foofu la jóge. Ñu ne nañuy def, ñu ne nañ fexe ba ñoom lu ñuy yëngatu rek nañ leen dooleel loola, te li fekk dum jàng. Bu ñuy fecc nañ dooleel fecc bañ di ca am lañ bëgg, bu dee naan nañ dooleel naan bañ di ci am lu ñu bëgg, bu dee nekk star nañ leen ci jàppale bañ am ci luñ bëgg. Loolu day tax ba ëllëgatee ñoom ñëpp ñu fàq jëm ca loola ba duñ jàng. Loolu day mooy sababu rapport. Ki ko jëkk a def nag ñu dooleel ko, daal di jënd affaire ba ci alal ju dul jeex, daal di ko wutal ay oto yooyu ñuy ubbi kaw gi, ñëpp daal di dagg topp ko, te mooy waa Amérique. Léegi nag yeneen réew yi ci des yëpp daal di fàq, defee ne musique rapport moom ku ko deful rek torox nga. Fekk américains yi ñoo ko xëpp noir yi ngir bañ ñu egsi ci Maison Blanche. Condoleezza Rice moo nekkoon secrétaire général bi nga xam ne mooy sës rëkk ci président. Dem na sax ba nekkoon mustasharul amnil qawmi, conseil sécurité nationale. Nit ku ñuul la. Condoleezza Rice moomu gañee na bi mu amee bac, dafa ànd ak yaayam ci 31 décembre mu koy jëndal yére. Bi mu ñëwee ci tubaab bi, blanc bi ne ko: sa doom ju ñuul ji bu nattee dàll wi, su ko jotee da nga ko jënd, su ko manqué da nga ko jënd, ndax tànkam bu ñuul bi bu ko dugalee ci sama dàll bi da nga koy jënd. Heureusement ñu natt mu yem. Ñu dem McDonald, mooy restaurant américain, bëgg faa dugg, ñu ne ko fii nit ku ñuul du fi dugg. Xale bi jooy, yaay ji ne ko: doom muñal, Yàlla mën naa dogal ëllëg nga dem Maison Blanche. Moo tax bi ko Bush indee jox ko conseil sécurité nationale, kon la ko yaayam ñaanaloon am na. Waaye kooku nag noonu mu def neexul américains yi, parce que dañoo bëggoon mu des ca ñay fecc, des ca ñay tëgg, des ca ñay takki jaaro, des ca ñay takki lam. Moom na mu góorgóorlu jàng, à la fin mujj na nag. Tax damaa yaakaar ne fa yëf ya xewee, ñooñu buñ góorgóorloo ba rëcc, ñi ci seen yoon nekkul ñoom xanaa waxi nopp. Condoleezza Rice dem na Maison Blanche. Colin Powell nekk na fi ministère des affaires étrangères, dem na Maison Blanche. Te ku mu ci ñoom nit ku ñuul nga. Obama far nekk na président Amérique. Ñañ koy tere buñ góorgóorloo ba fexe ba bàyyi jikko yu bon ye ba àgg ci di doon njiital réew, yaakaar naa ñim xewewul seenum réew ñoom seen yoon da caa nekkul. Musique rapport loolu mooy cosaan li. Nañ fexe ba noir yi bañ a tal jàng, nekk ci am po. Xalaatu tubaab yi la. Waaw, kon léegi nag ñun suñu bopp nag ñu jël suñu doom yépp def la ñuy ay rapport. Sénégal ki fi gën a ëpp alal ñett rek la: ki fi gën a ëpp ay tappale ci wàllu politique, ak ki fi gën a mën a tappale ci wàllu am po, ak ki nga xam ne jëmul fenn. Loolu benn boroom xam-xam daf ne réew mu nekk ak doxam jëm kanam ma nga ca loxoy ay doomam. Réew mu nekk ak doxam jëm kanam ma nga ca loxoy ay doomam. Bu ay doomam génnee seen loxo ca réew ma jëm kanam, réew ma day arrière. Bu ay loxoy doomam ñëwee nag ci réew mi jëm kanam, réew ma dafay jëm kanam. Réew li ko mën a jëmale kanam, ab yar ca la, jàng ca la, nangoo liggéey ca la, bañ a dugg ci lu sa yoon nekkul ca la. Xam naa bokk yi dañuy taxawee foofu di nuyu waa As-Samadiyya.
Rawatina kilifa yi, di nuyu Sëriñ Samb, suñ technicien bi, di suñ mbokk, di suñ xarit, seen mbokk, seen xarit Mokhtar Kébé Sëriñ Saalihu moo ñëwoon ak yéen ci domaine yar. Incha Allah rabbi, kon beneen yoon ñu ngi leen di dig daje ci nag Sëriñ Touba ak yar ak nan la ko gisee woon ak lim ci def yépp ci kàttanu Yàlla baaxu sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.